Irrecevable liste bu Yewwi ci Ndakaaru, baaraam yi nag ñu ngi koy joxoñante ci wàllu tuuma.
Bon, c'est dommage, parce que peut-être que ku amoon yéene bokk da ngay bokk, mais tamit nag wax dëgg Yàlla, tooguñu fi rek pour ay sensation wala ay kii, dañuy wax de façon très objective. Man seen biir li ñuy waxante yow la du yow, man dama jàpp sax loolu ay détails la, parce que ñoom après nañu ko régler seen biir, parce que am na ay manœuvres politiciennes, am na ci ay pratiques yoo xamante ni dañ ko yàgg a ñaawlu ci ñi fi nekk tey. Kon ñoom aussi bu ñu ko defee, nit yi dañ ko war a taxaw duut ko baaraam, parce que ñoom ils aspirent à diriger ce pays, te lu ñu dul nangul le pouvoir en place, waruñu leen ko nangul, parce que pratique yi ñu nemmeeku ci confection liste yi ak ni mu demee, da ngay poser wu la question ni kon est-ce que ñii bu ñu jëloon nguur gi itam du ñu defee nii? Chaque fois dañuy wax ni parti politique mëntul gagner élection, que dañu war a ànd. Man gëmuma loolu. Man dama jàpp ni ñu war a ànd ñoo war a ànd. Il faut que population yi, les électeurs am un choix éclairé, mu am tey benn choix, benn offre politique, parce que boo tuddee benn coalition sax, dañuy yaakaar ni da ngay defal benn promotion coalition, mais du loolu. Am na coalition par exemple Aar Sénégal boo xam ne boo dégloo seen communication, dañuy wax ni dañu ñëw apporter benn choix, benn offre politique na Sénégalais yi xool. Ñu gis aussi ñeneen ñi mën a ànd, muy coalition Pape Diop ak ki nga xamante ne nii mooy Aliou Sow. Donc pour man mbiri noonu la war a demee, mais xëccoo calcul politique politicienne ba def sa toj-toj ba pare taxaw ni par la force ni lay demee, loolu baaxul ci démocratie. Te dama jàpp ni la loi est faite pour être respectée. Man li ma jàpp ci mbir mi mooy loi bi jalgati nañu ko, parité dafa amoon, respecté nañu ko, que nañu assumer seen responsabilité pour à l'avenir, parce que luñ dul nangul le citoyen lambda, mais waruñu ko nangul les politiques, parce que tey ñoom bu ñu fauté, dañuy xam dañu fauté, ñu appliquer la loi et on continue comme ça, mu servir de leçon à d'autres citoyens, parce que tey dëkk bi bu fekkente dañ ko bëgg a defar aussi, waruñu rek mën a charger benn côté, beneen côté bi aussi ñu bàyyi leen sous prétexte que ni wuy dañuy ut et cetera et cetera. Donc loi dañ ko war a respecter. Léegi nag man beneen laaj bi may samp mooy société civile seen taxawaay, parce que dégg naa leen fan yëpp ñuy wax ni ñëpp dañu war a delluwaat ci jeu bi, parce que tout simplement depuis le début kenn nekkul en règle, mais finalement fan la ñu jëm ak lan la ñu bëgg? Loolu aussi tamit c'est des questions, parce que rappeler aussi que ni cette société civile bi problème parrainage bi amee, ñoom demoon nañu palais interpeller le président Macky Sall ci parrainage bi, te pourtant le président Macky Sall dégluwu leen benn yoon avant même ki nga xam ne mooy maître Abdoulaye Tine di yóbbu mbir mi ci cour de justice de la CEDEAO. Donc Sénégal, il faut que ñun ñëpp ñu xoolaat suñu toogaay, commencé ko ci man mi d'abord ak keneen ak keneen, suñu bëggee réew mi dox, parce que xadi boo defee pendant plusieurs années ci ginnaaw, nga xool tey fan la réew mi toll ci wàllu démocratie ak ci wàllu politique, mën nañ jàpp ni avancé wuñu, parce que bu ñu toogee jusqu'à présent, on parle encore de fichier électoral, on parle encore des questions yoo xamante ni moo soxal lu jëm ci wàllu élection, parce que tout simplement les acteurs politiques si seen doxin sincèreul, vraiment ça pose problème.
Mansour, ngir apaiser climat social bi, ndax du gën ñu bàyyi ñëpp ñu jàll, surtout que ñu ci bari ñu ngi yuuxu ne fraude dafa am?
Dafa am benn texte bu am solo bu docteur Cissé bind tey ci ngoon. Mu ni une loi ne régularise pas un deal politique. Pourquoi ñuy business? Pourquoi ñu mën a jàpp ni liy apaiser ak liy indi calme ci situation bi mooy ñu ñab ñabal dëgg? Mais dëgg kenn du ko ñab ñabal. Xam nga Yewwi, li tax duñ leen pardonner ce qui se passe, dañu présenter Sénégalais yi benn dynamique bu am doole. Tey bari na ñuy tëb di dal parce que dañu am déception ci Yewwi, parce que mun nañu bañu manifester fu ñu féete, mais dañu joxoon seen kàddu dynamique bi Yewwi présenté woon population bu Sénégal. Dynamique boobu, après local yi, ñu promettre à Sénégalais yi ni leen même dynamique bi dañu koy sax gën élargir, mu gën solide, moom la ñuy demee législative. Et li ñu bëgg ci seen kanam mooy am cohabitation ba nga xam ni dootuñu def mukk lu méngoowul ak njariñal Sénégalais yi. Ñu am ci ñoom yaakaar ci collectivité locale yi, ñu teg suñu tànk ci yenn maire yi nga xam ni après élection yi dañu gagné woon sax ci Yewwi, dañu jëlaat seeni ay kaaka dem fekki Macky Sall. Mu nekk lu ñëpp ñaawlu, mais dañu leen a minimiser ni garaawul, dynamique baa ngi fi, parce que socle bi mu ngi fi. Mais bu ñu nee ba ci socle boobu, ñu dëgmal élection, Sénégalais yi gëm dynamique bi, ñu jekki-jekki jël liste bu Dakar nga xam ne juróom-ñaari député la, sept députés, nga entraîné dem ba fi ñuy joxee liste yi, nga def fa yëfi njuuj njaaj ak njaaba njalle yu tax liste boobu ñu annulé ko. Yow nga bëgg duñu ko wax.
Wala duñ la ko pardonner mooy nawloo électeurs yi. Information dafa dugg ci nopp ñi nga xam ni ñëpp dañu voté leen Yewwi. Kenn contre fi Yewwi, kenn talu contre ñu Macky Sall, contre ñu Yewwi, contre ñu Aar Sénégal, contre ñu Gëm sa bopp. Dañuy wax exactement Sénégalais bi ci boppam moo ñu soxal. Ñun réew mi ñu soxal de. Coalition intéressé wu ñu mënut a tee ñu wax ko dëgg. Li ñu def laa ni deal la boo xam ne kenn du leen ko pardonner, parce que ñun gëmuñu leen ñoom, ndax am na ci ñoom ñoo xam ne amuñu base politique, amuñu fukki nit. Coalition moo leen yóbbaale. Gëmuñu leen, dynamique bi la ñu gëm. Dynamique bi ñu présenté woon Sénégalais yooyu, bu ñu demee nag di ci def seen business yi bopp, di sacrifier liste bu Dakar nga xam juróom-ñaari député la. Ñu koy ba ma xante ñoom te ñu ne kenn du ko wax, dañuy nax seen bopp. Non seulement daañu ko wax, mais daañu continuer di leen campagnal ba njuuj njaaj googu nga xam ñi ko def daañu mel ni jant diggu njolloor ni fàng ñëpp xam ko. Mais ay kilifa ñoo bokk ci coalition bi. PUR ci la bokk, Pastef ci la bokk, Taxawu Sénégal ci la bokk ak yeneen i parti, sans compter ñi nga xam ni it nag sax seen alliance boobee ñu def ak Wàllu daf leen sacrifier ñoom, ku mel ni ñoom Moustapha Guirassy, ñeneen ñi nga xam ñëpp wax nañ, ñoom Mansour Sy Djamil, ñëpp wax nañu. Léegi nga sacrifier ñenn ñi àndoon ci sos ci costel dynamique ba, nëbb leen rencontre yi jëkk yi jëkkoon a am. Xam nga alliance bii nii ngat gi la ñuy soog a noyyi, mais 2020 2021 lañ ko doon jéem a tabax. Li tax sottiwul ñoom xam nañu ko. Li tax bi ñuy taxawal Wàllu, bi ñuy taxawal Yewwi, PDS génnaat, ñoom xam nañu ko. Mais ñun ñëpp yëpp dañ ko jël teg ci suñu tànk, parce que dynamique bi moo joxoon Sénégalais espoir. Léegi ñu ñëw ba ci deal bi nag, di deal ku nekk di jalaxante te ni kenn du ko tudd, ñëpp noppi. Dinañu wax ñoom. Ousmane Sonko dégg naa dina def déclaration 21, ñu ngi koy xaar ba xam lan lay wax. Khalifa Sall bu waxul itam dinañ ko obligé mu wax par la force, dafa war a wax, dina wax. Saliou Sarr itam sortie yi yooyu mu def ni ndaw ndawaat yooyu mu Déthié Fall ñi paasante bal bi. Sénégal yi dynamique gi Yewwi bi la ñu gëm, dinañu ñu leeral lu tax ñu tayle sept députés xañ coalition bi, ñu tayle liste Dakar xañ coalition bi sept députés. Loolu Sénégal yi duñu leen ko pardonné de. Na Sénégal yëpp xam ni ay benn benn leader Yewwi dañoo tayle coalition ndax seen njariñal bopp.
Mansour, xëccoo ak ñàkk déggoo boobule ñu nemmeeku ci biir coalition yi, la muy firndeel moo di échec dafa am ci dialogue politique bi ñu doon def 2 at ci ginnaaw. Abdou Maliki Bousso li ki ñu dénk programme Forum civil yi, moom la mu daal di xamle mooy li koy firndeel mooy ni way politique yi ñoom dañoo umpale procédure bi nga xamante ne moom la ñu war a def bu ñuy déposer liste ci législative yi. Ca dialogue politique bi ñoom daal lenn képp moo leen intéressé woon mooy wàllu pouvoir ak itam wàllu nguur. Abdou Maliki Bousso, ñu déglu ko.
La yow bu amee rek waxtaan wa moo sottiwul wala dañoo waxtaanuwul lu ñu waroon a waxtaanee ca ba ñuy waxtaan. Ministre de l'Intérieur bi mu dajale force politique yi ak société civile, ñu toog ci benn commission boo xamoon cellulaire la woon, ñu tuddee ko dialogue politique. Protagoniste yi ñu ne ñoom dañuy baare yëgoo seen biir. Lan lañ ci déggu mooy reporter élection yi nga xamante ne moomuñu ko. La ñu waroon déggu mooy stabiliser processus électoral bi ba nga xamante ne buñ ca génne duñu waxati problème électoral. Loolu yëpp pour dara lañ ci def soxlu leen moom. Loolu moo leen def ay ñàkk maîtriser procédure yi, ñàkk xam ni ñu def et surtout ñàkk jox gëdd démocratie, ñàkk jox gëdd luy choix citoyen. Dialogue politique moom daanaka dafa ëmboon déggoo ak baare yëgoo entre yenn politique yi. Loolu moo tax la ñu waroon a waxtaane, waxtaane wuñ ko, jóg na lii tey. Loolu moo tax bu ñu lii di weesoo la ñu wax ne dialogue sincère dañ ko war a instaurer. Mooy lan la ñuy waxtaanee suñu biir, naka la ñuy tabaxee réew mi.
Ngook Ndeye Dimet, problème yu bari yu ñu waroon régler ci dialogue politique bi, daanaka ci loolu la ñu nekk ba tey.
Bon, xam nga Khady, dialogue politique bañ ko créé, benn question rek lañu bëgg.